Mun naa jur leneen de.
Yow ñi lay wër kafe nga dem. Foo dem?
Damaa dem doon leen jënd
Am jëla yëpp xam nañ.
Waaw,
Dama naan toog ne fii de may ma dal moo ko gisee ñàkk mënu ma lekk trop trop.
Ah, da nga may mën a bàyyi kii mel ne.
Waaw, mais baax.
Kii indi yooyu fii Sofia xaru ko def.
Xelcom 2022.
Kees bi ngay xëcc xam nga.
Liggéeyal Serigne Saliou Mbacke ci Xelcom. Borom njurul, borom gat, borom jàppandal, borom ndooka, borom daara ji. Barke Sëñ Tuubaa muy borom Xelcom.
Sant Yàlla baax a baax kay.
Barke Sëñ Tuubaa Mbacke. Li mën da ñàkk.
Waaw, benn nag lañ bëgg a rey tey, waaw.
Fii de ba ngay jël
Moo dem nag defaraat dem nag egsi na. Waaw, egsi nañ koy jërëjëf waay Maguette. Waaw Maguette, sama nijaay jooju day ñibbi tey mu yóbbaale ma. Sa mbokk moom day ñibbi tey mu yóbbaale ma.
Bu laal loolu waay.
Amoon nga benn mbokk waxoon day ñibbi.
Ko lijjantil ma.
Waaw. Baax xanaa fa dee soxna si. Xanaa daa dee.
Waaw, bu dee jóobeen la kay du dem ak moom.
Waaw. Moo dëgër.
Waaw kay, bu amee ak déedéet, damaa bëgg ngoon suba dañu am benn ngénte. Léegi ngoon incha Allah suñ paree, su ma demee tool ba pare doog a dem.
Nañ ci tëmba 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 ba naaw.
Ah kii.
Non, baax dañuy chargé, dañ koy def.
Dina lii nañ ko sotti.
Nañ ko mën a jëri pour suukar tax.
Am ko.
Ñaata nga def?
Benn laa def.
Defal ñaar.
Defal ñaar.
Ñu koy ba ñett.
Xaaral ñett xaar.
Da nga waroon
Yëngalal boobu taat bi taat xaar xaar.
Waaw kay waaw.
Ñaay kàccoor lan de. Waaw waaw.
Waaw, non, c'est-à-dire que gisoo lim lay def, da lay jaay bopp.
Waaw, da lay
Waaw. Ar moomi. Day liggéey nag boobu ba léegi ngeen di bees, moom du bees, xanaa moom daa doon.
Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla bu baax tey sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ku gis suñ taxawaay yi nag xam ne tey ñu ngi si bërëb boo xamante ne nii jëmm yi ma taxawal miin nañ bërëb bi. Tey noo ngi Xelkom liggéeyal si Serigne Saliou, waaye ñu ñëw wuyu si Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, waaye ñu ànd koog jëwrin Serigne Saliou Diop neex jamono, di jëwrinu Nooru Daara ni kër Serigne Saliou, daayira bi nga xamante ne nii moo lëkkale nag soppe yi nga xam ne ñu ngi Ndakaaru ak Touba, moom mu ne si bopp bi di jëwrin. Mu mel ni lii yàgg nañ koo def, àndandoo, ñii jóge Dakar, ñii jóge Touba, ñun ñëpp ñu daje ñëw Xelkom liggéeyal si Serigne Saliou si mbàcc mi, waaye bees gerte gi ba mu rafet ni ko sëriñ bi bëgg rek. Bu lépp jeexee sëriñ bi ñaanal ñu delluwaat si tey. Waaye ku gis suñ ñëw tey bii nii ak ñëw yi ñu fi daan ñëwee, xam ne liggéeyal Serigne Saliou tànki kanam la am, waaye amul tànki ginnaaw. Ndaxte biñ fi daan ñëw mbooloo mi melutoon nii, bernde yi melutoon nii, nag yi melutoon nii, waaye tubaarkàlla it yëf yi melutoon nii, waaye lépp dafa yokk. Te kon loolu mooy liggéeyal Serigne Saliou. Liggéeyal Serigne Saliou nag boo si nekkee te dëggal te di ko def ni ko sëriñ bi bëggee, nii rek lay demee. Ñu ànd koog nag jëwriñ Serigne Saliou Diop neex jamono, moom it di jëwriñ joo xamante ne nii toogul rek dinaan nii ngeen di def ak nii ngeen di def, lépp lu mu bëgg ñu def ko moom moo siy jiitu, su ko defee ñëpp topp si ginnaawam. Serigne Moustapha Diop a ngi nii dal bi daal tubaarkàlla macha Allah, jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp am pëseef. Maa ngi fàttaliku at mi nga xamante ne nii si leen njëkk a ñëwee Xelkom, aw bëy lañ rey, bëy man mi maa ko fees fii nii si dal bi. Yàlla dogal at ma su topp ñu rey nag ba tubaarkàlla ngeen gis nii gétt gi mel, nga xam ne tubaarkàlla noo ngi sant nag bu baax a baax a baax. Suñuy ñëw oto yi dañuy jiitlanteeg bernde yeeg mbooloo mu takku mi yëpp ngir liggéeyal Serigne Saliou. Comme ni ma ko waxee léegi, xam naa danañ jël kàddu gi jox ko Serigne Saliou Diop neex jamono, mu wax mbégte mi nga xamante ni am na ko si liggéey bi, ndax it lii du lu ndaw, jug mbooloo mu bëri topp sa ginnaaw, boo joxee ñu dagg ko, loolu du lu ndaw. Serigne Saliou tey ñu ngi Xelkom, waaye ñu ko ànd ak yow ak Nooru Daara kër Serigne Saliou.
Ndeysaan, di wax jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Ñun dañuy sant rek ginnaaw bi ñu nuyoo seen bi nga xam ne mooy Kifne TV, Serigne Massamba, di leen sant bu baax, di rafetlu seen taxawaay. Ndax fii moom ñàkk fee ñëw, ndax fii la ñuy takkee garab, ku bëgg a jëriñu àdduna ak alaaxira fii la ñuy jëriñoo. Serigne bi bi mu koy sanc ngir boppam taxul woon, ay njaboot boppam taxul woon, doomu aadama yëpp a taxoon pour ñu jëriñu ci moom. Moo tax képp ku fi ñëw rek tawfeex la.
Mu wax li nga xamante ni mooy yéeneem tey si pàkk bu sell bii ñu nekk di Xelkom, ñu ànd koog Nooru Daara ni kër Serigne Saliou. Man nag amoon naa yéene wax lu ëpp li ma wax nii, waaye nag yi sama ginnaaw laa xaw a desee ñeme, waaye sëñ Moustapha kaddu gaa ngi nii.
Jërëjëf Serigne Saliou Sène, jërëjëf, jërëjëfaat Serigne Saliou. Mbokki taalibe bi, ñu ngi nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñaan Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàgg fi loolu wér. Waaw, ñun waa Nooru Daara ni ñuy sant suñu jëwriñ Serigne Saliou ci neex jamono, di jëwriñu góor Yàlla yi, di jàmbaar, di ko bëgg sëriñ bi, di sant jëwriñu soxna yi, soxna Safiya Lo, moom tamit muy jàmbaar, di ñaan ñu yàgg a àndee liggéey bi, parce que liggéey bi moom wax dëgg Yàlla am lépp rafet na te tànk kanam yi macha Allah ñu ngi koy gis. Fii nag li ñu fi indi mooy xeeñtu sunu sëriñ boo xam ne dañ koo bëgg te léppam di njariñ ci ñun. Maanaam fii soo fi ñëwee da nga xam ne fii njariñ rek moo fi nekk, ni comme ni ko Serigne Cheikh wootee rek, nga xam ne tiyaabo ji nga xam ne moom la fi jaam yi jëlee, liñ ciy fas buy nangu moo tax mu wooñu fi. Waaye soo xoolee woote ren bi di nga xam gars yi li leen Serigne Cheikh woo, ñi ngi koy xam. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla am àll bi foo xool rek, àll bi mi ngi fees del, mi ngi fees del, ñëpp di ñëw di xeñtu sëriñ bi, di bëgg a jariñu ci sëriñ bi, te sëriñ bi lii rek la ci bëgg. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax, di ñaanaat Serigne Cheikh Serigne Saliou yàgg fi loolu te wér, di ñaanal mboole seen waa kër Serigne Saliou ñëpp, kenn ku nekk li nga yéenee liggéeyal Serigne Saliou, Serigne Saliou defal la ci lu kawe kawe sa bopp ci barkeb Serigne Saliou. Ñaanal ñëpp, jërëjëf. Bismillah.
Daa day jooy de.
Jërëjëf.
Di Serigne Saliou, ndeysaan, Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou, yàlla fi yàgg. Ñu santaat bu baax a baax doomu daara liggéey Serigne Saliou, santaat suñu jëwriñ Serigne Saliou Diop neex jamono. Man li ma koy wax faral di wax chaque jour ci daara Nourou Darayni, fu ma egg tey ci liggéeyal Serigne Saliou moom, ndax moo ne ma kaa ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou, te man bëgguma ku dul Serigne Saliou. Ñu ngi ñaan daal suñu daara ji, daara yi Serigne Saliou bi yokk ca kaw, yàlla na ci bokk ci barke borom xel kom. Xam ne yokk nañ comme ni ko jëwriñ waxee sëñ Tamsir Sène, année bi ñu fi ñëwoon ku ne xam na nu meloon, waaye tànki Serigne Touba yi tayam day gàcceel bu démbam barke Serigne Saliou. Santaat nañ Serigne Saliou bu baax nag, sant suñu jëwriñ Serigne Moustapha Diop, soxna Sofia Lo mu Serigne Saliou, jëwriñ soxna jëwriñ El Hadj, ñëpp daal bàyyiwuñu kenn, barke Serigne Touba.
Kon ba tey ñoo ngi fi Xelkom, waaye maa ngi taxaw ak jëwriñ Assane Diagne. Assane Diagne mi nga xamante ne nii moo fi teewal nag Free Money, moo fi teewal Free. Waaye ku gis sa taxawaay bii nii xam ne da ngaa ñëw ngir liggéeyal Serigne Saliou, ndax biñ la fi fekkee dañoo ñëw fekk la si naafu gerte bi. Man mbégte nga am tey nga xam ne yaa ngi Xelkom ànd koog nag jàmbari Serigne Saliou yi nga xamante ne ñu ngi fi si teewaay bu am solo ngir wuyu si Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Jëriñ Assane, yan kàddu ngay wax?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu liggéey bi ak taxawaay bi ngeen def yéen waa Kifne TV. Waaw, dañoo ñëwoon fii nag di liggéey Serigne Saliou Mbacké, parce que boo xoolee man mi agent Free laa, damaa ñëwoon ci antenne bi liggéey si nii rek, en même temps man xaaral ma ñëw barkeel xoolaale réseau bi affaire demee noonu. Mais depuis ce matin alhamdulilah ñu ngi liggéey fii, macha allah, lépp mu ngi jaar yoon, te woote bi ak ni amuñu benn jafe-jafe pour woote ak envoyé kii nii. Te jamono ji boo xoolee daara yi léegi dañoo xaw a yaatu. Léegi bu njëkk dañoo amoon ay jafe-jafe si maanaam nit ñi suñu newoon benn bërëb bëgg jot seen yenn dëkkandoo wala seen yenn ñu àndandoo, day nekk jafe daal.
Malick bu ñëwee, Malick bu jógee ñu jël de, bu jógee ñu jël de.
Boo ko buubee nii ba mu ñëw ajuwaat nii, par exemple gerte bu génnee nii rek, gars yi heure bi dañu mën a bokk. Ñooñu war nañoo mën a aal bool yi.
Ay waay saako, waay saako. Ay waay saako, waay saako. Dimbale leen ñu waay saako waay. Saako waay. Ah waaw kay waay.
Bamba kaay ci for bi waay.
Yow wal wal. Siyaar nañ leen de. Naka taw feex. Jàppal foofu. Xaaral na dem fële. Na dem fële. Xaaral boo paree ñëw jël saako yi.
Yàlla
Yàlla leen sëñ bi teel boppam.
Amiin amiin.
Yàlla ngeen bokk ci milliardaire Serigne Saliou.
Amiin allahumma.
Yombul de. Bëgg a ñëw.
Kay.
Tax te ñëw de.
Amiin.
Suñ jëlee soxla woo la rek. Ku nekk jëf yi nag doo ñëw. Dafa leer.
Ñu ko teewee déwén yu bari.
Dee leen fasaale, dee leen fasaale.
Aajo yàlla na faj. Waa leen góor, waa leen kuma. Ayca murit, ayca murit. Bilaay yéen a baax.
Isa jeey faati pendala sukaabe ngoone jeey damel de ca Foundiougne, damel de calaw ey damel sama yaaya Faal Cheikh Ibrahima Fall ani Baye Fall ani yaay Faal Cheikh Ibrahima Fall ah lamp baabul muridina ngañ ma déggante mba seer njaay donduli maamam Cheikh Ibrahima wane yoon wi ah yaram bi nan Faal ajana li ko wër coonam metti rekk la waaye bakkan ak àdduna rekk a wër safara ne Yàlla la mu yor njaayam naf la jënd ko jëf rekk lay may mbiram bilaay mooy njëgam na jaamu ci Yàlla xam ko mbaa nga xam ndawam ku ràññe xut bu saman du weddi li ma wax yow waarekat bi waareel ba xam yow waaru nga waral sa bopp ba xam ba noppi waare nag ab daf la muy faje ay def loolu mintilam lu nit di kanas lu bay faj kooku def na dee nan waaru tey waare ndax léeg ñu la xasaay ngir bokki lu muy wiir wiiri daa di jëngaare sëriñ bi na paake bi gale mu ko yor nañ daa di tabbi gaaw jug dem fa muy teere ba keeki fekk doxu ay at mu joxoo bi ci lu gaaw. Waaw ba keeki fekk doxu ay at mu joxoo fi ci lu gaaw. Waaw bu teel a ñam teel a ñam baaxul tegal ba mu ñor. Bu teel a ñam teel a ñam baaxul. Bu teel a ñam teel a ñam baaxul. Dégguma de. Bu teel a ñam teel a ñam baaxul. Bu teel a ñam teel a ñam baaxul. Nee na nu deena yal mal fal ma tuuneel pela baykat dafay muñ ba toolam ñor la mu góoba ki gar di ràbb di dagg teg njeejooku door a ñam mboolem ku jëkka ñam li day mujj rek di jur di ñàkk luy wut dugub di gëlëm ku gëlëm bu ñëpp ko tane wa jàkk yow sow mbébét abra bu ñuy bekki ko bàkke wu dubloram abra bu ñuy bekki yow ndawaani dundamam te yal bayam Yàlla mi lépp yal na nu jëm ëllëg la yem foofa xeere mu doy soo sànni ñëpp doo foo dul fala bu fa dem xam leen ne sëriñ bi moo ne fu ne lu waay mën a sàkko ñaanki wele ko. Jërëjëf.
Soodaan Mbàkke yàgg nga daan. Malambi Soodaan Mbàkke yàgg nga daan. Malambi Soodaan Mbàkke yàgg nga daan. Ana Baay Faal yi, ana Baay Faal yi, ana Yaay Faal yi, ana Yaay Faal yi, ana Yaay Faal yi, ana Can Jaay, ana Can Saay, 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 ana Baay Faal yi, ana Can Saay, ana Can Saay, ana Baay Faal yi. Waaw. Ana Can Saay, soxna Can Saay, yaay Can Jaaga, ay Can Jaaga, bilaay Can Saay, ay Can Jaaga. Waaw.
Bul wàcc waay.
Maa la ko wax. Kookoy Pape Sow manager ci làmb ji, ci làmb ji.